Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man laa nabiya baxda. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ni seetaan, tey ñu ngi fii ci kër Cheikh Abdoul Khadir Mbacke ci wàccaayu màggal gi nga xam ne mooy màggalu Cheikh Abdoul Khadir, war a doon 3 fan ci weeru Tamxarit. Ñu di ko amal ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbacke, xalifa général des mourides, yàlla na fi yàgg lool te wér, waaye ci kilifteefu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke mi nga xam ne mooy xalifab Cheikh Abdoul Khadir. Mu teg màggal gi nag ci loxol rakkam di jëwriñam di Serigne Sidi Mbacke moom Cheikh Abdoul Khadir Mbacke. Ñu nekk nag ci fan yu mujj yi nga xam ne ci lañu toll ci màggal gi. Ñu ñëw fi nag Tanim TV ak Benno FM ak Benno TV, ñu ànd ak Sëñ Mor Talla Fall. Ñu bëggoon a ànd ak ñoom kàddu yi fàttali jëmm ju tedd jooju nga xam ne mooy Cheikh Abdoul Khadir, Serigne Sidi mi nga xam ne moo yore màggal. Sëñ bi, ginnaaw bu la ndokkeelee ci màggal gi, siyaare la bu baax ak yaakaar ji kilifa yi am ba teg la ci bopp bi. Yàlla na la suñu borom may ndam ci barkeb Seexul Xadim ba ni nga koy taxawaay bi ñëpp a ngi koy rafetlu wax te yàlla taalibe yeeg mbokk yeeg ñëpp ak ñëpp ci am wàll, te loolu lépp sax yaatal la. Xam naa màggalu jiire yi la woon sax, waaye nag ginnaaw yaa ko jël.
Léegi moom aywa ngeen seen loxo. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala al-hadi amin sayyidina wa mawlana amin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwaani wa tamkin. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sëriñ bi, ñu ngi lay delloo nuyoo, di delloo nuyoo Sëriñ Mor Talla Fall mi nga xam ne yéen fi ñëwoon tey. Ñu ngi leen di sant bu baax ci itte jigéen itte bisub Sëriñ Abdou Khadir bi ba ñëw fii ànd ko ñun ci waajtaay yi. Ñu ngi leen ci gërëm bu baax, di sant mboolem presse bi nga xam ne jàppale nañ ci yam. Ñu ngi ko baaxee def rek, tolle fii daana am kàddu yu ñuy def di fàttali Cheikh Abdou Khadir, fàttali ay meloom, fàttali ay jëfam, ngir ñu roy ci melo yooyu ak jëf yooyu mooy cosaan yu ñu màggal. Màggal gi ni nga ko waxee noonu la, turandoo yi ñoo ko tàmbali woon, def nañ ko at bu njëkk mi ñoo ko def ba ci déwén sa biñ koy laajaat Sëriñ Moodu ndigal, mu wax leen rek taxaw leen ma laaj ndigal sama kilifa. Booba Cheikh Saliou radiyallahu taala anhu moo fi nekk. Dem laaj ko ci ndigal, mu jox ko ndigal, woote ko nag daal koy doon mu doon màggalu Sëriñ Abdou Khadir. Bu njëkk màggalu jiri la tuddoon, muy màggal boo xam ne ñu ngi ci fàttaliku ganek àdduna ak Cheikh Abdou Khadir Mbacké radiyallahu taala anhu. Muy bis bu am solo ci lislaam, bis bu am solo ci tariixa murid bi, bis bu am solo ci lislaam, ndax taxawaayu Sëriñ Abdou Khadir bi mu taxaw islaam gim ko jëmbale, waaye muy am solo ci murid yëpp, ndax baat yu rëy yi ci Sëriñ Tuubaa waxoon ne ku ci bis ba sunu maam Ibrahima Cerno kon bis boo demee tudd ko, ndax booba sëriñ bi mi ngi njaareem, Sëriñ Abdou Khadir mi ngi jëndoo fii Daarul Alim al Xadir ci Ndaam. Booba Cheikh Ibrahima ma nga Daaru Muxti, sëriñ bi bindu kayit yónnee ko ko. Wax nañ ne xabdu képp la bindoon ci kayit ba sax, Xaadir ji booba eggu ci. Mag ñi itam seenu taalibe tax mooy ba mu dikkee te xamal ko ne ko bi ngay dem ba bi ngay dellu si ko fi dajale sunu borom dana ko jégal. Tax na maam Cerno guddal na yoon wa ci ñëw bi ak dem gi. Ba mu ko tuddee itam moom ci Abdu jooju la yemoon. Wax nañ ne laata muy dem ci sëriñ bi Abdu Cerno sax lu ko daa waaye, ndax boobu sëñ Abdoulaye ngi fi Ak yeneen Abdou moo tax Sëñ Abdou Lahat mooy ñu koy xàmmee. Abdou mi Cerno tuddoon, moo tax Abdou Cerno lam ko waaye dégg naa ba bi nga xamee ne sëriñ bi wax na waajuram soxna Aminta Buso ne ko indil ma ko, te boo bi ko indi bu ko naaj tiim, bu ko naaj tiim. Bi ko indee Njaaréem nag, wax na ne bi ko sëñ bi soxna Xari Mbar mi nga xam ne muy waajuru soxna sëriñ Abdou Samad, wax na ne bi muy dikk moom la fekk moo ko jëlee ci loxoy soxna Aminta teg ko ci loxoy sëñ bi. Sëñ bi ñaanee ci la ne Abdul Xaadir, ma ne keroog la ma xam ne Abdul Xaadir lañ ko tudd. Muy Abdul Xaadir rek moom moo xam ku mu ko tuddee, waaye man maa ngi jàpp ne ci turu Yonent bi rek, comme Abdul Ahad ak Abdou Samad, yooyu yëpp turu Yonent la moom la ko tuddee. Sëriñ bi nag moom Abdul Xaadir Jilaani neexoon na ko, fonk ko ba amoon na pas-pasu siyaare ji ko dëkkam bi te mu tudde ko Baxdaad nga ko denc ba mu dëkkoon. Li ko teexe tee taxa yéexe aji Màkka, dana moom buy dem Màkka bato lay dugg, ci daa bëgg jaar Maroc siyaare Cheikh Ahmad Tidiane, jaar Irak Baxdaad siyaare Cheikh Abdul Xaadir Jilaani, soo ko dem sallallahu alayhi wa sallam. Ca fekk guerre 67 bi nga xam ne mooy Israël ak arab yi te leen tëjoon canal de Suez boobu, bato yi foofu la ñuy jaar muy dem Makka. Bi ko tëjee xanaatu Suez boobu nag, bato dematut. Toogee xaar xaar ba 76 nag, xam ne bato mënut a dem, moo tax mu far jël avion def directement Makka, wàcc ma di dem Makka si ajji, waaye loolu la fa si yéene woon, moo tax mu xaw a xam aji Makka. Noonu la fonkoon Cheikh Abdou Khadre Jilani ak Cheikh Ahmad Tidiane, waaye ñu baax ñëpp noonu leen fonkoon. Kon Cheikh Abdou Khadre boo ma ko doon laaj, danaa la mooy doomi Cheikhul Khadim. Moom nag daa saf sàpp ci Mbàkke, maamam yëpp ci maaram la jóge. Sëñ Tuubaa moom loolu boobu jarul laaj. Cheikhul Khadim, Maam Balla, si Maam Mor Anta Sali, Maam Balla, maaram. Waaye soxna Aminata Bousso mi ko jur itam nag, Kanni Aysa mi ko jur, moom it ci maaram la jóge. Ndax soxna Aminata Kanni Aysa ko jur, Sëñ Mor Jee yow xaw a ñag maam maaram. Kon kooku foofu moo fi maamam. Sëñ Bousso bi mii maamam itam noonu, Sëñ Bousso bi maam Asta Waalo, Ahmadu Soxna maaram. Comme ñetti katam yëpp moom ci maaram la ñooy maam, fa la jóge. Kon noonu la demee ci maaram. Mi ngi juddoo Ndaam gi, fa la nekk ba mata dal. Sëñ bi dalal ko, sëñ Ndaam dalal ko, yor ko, jàngal ko. Bi mu doolee ba jàng, sëñ bi woo na ko Njaaréem. Bu bokkut ak yoon woowu ngay wax boobu nga xam ne ba muy xale la, ba mu dalee jàng dem na fa. Foofa la nekk di fa jàngee nag ba wattu ba sëñ bi jóge fi 1927. Ginnaaw bi la ko sëriñ Mbàkke Buso jëlee Ndaam, indi ko Gede, jox ko sëñ Birahim Njaay. Waaw, sëñ Mbàkke Buso ni yaay sëriñ bi la di maamam, ñaar yëpp la boole, ndax sëñ Buso bi mi miint sëñ Buso bi ko jur moo jur sëñ Mbàkke Buso. Waaye kenn mi Aysa nag moom yaay sëñ Mbàkke Buso moo ko jur. Yaay sëñ Mbàkke Buso dafa jóge, ñu indi fa yaay maam Aminta, mu doon doom ci moom, wutu ko. Xam ne loo tax sëñ maam sëñ Mbàkke doon yaayam di maamam, moo tax mu indi ko foofu, fa la eggale Alxuraan ba bind fa kaamil ci sëñ Birahim Njaay, soo ko ñëw Gede nag. Booba sëñ Birahim nag boobu Gede nag moom it daa yor daara sëñ Mbàkke. Sëñ Mbàkke dalal ko xam-xam, di ko jàngal, boole ko sëriñ Asan Buso doomam, fa la doon jànge. Booba Soxna Xadi mi nga xam ne mooy magam ma ngi foofa moom it, sëñ Asan moo ko yoroon. Foofa la ko defalum dem, fa la jànge.
Xam-xam moo ko jàngal li ëpp ci li muy jàng ak Sëñ Mbàkke. Ginnaaw bi jóge na fa dem Njaaréem ci Sëñ Mat Dem mbokkam moomee, jàng fa as lëf, waaye yàggu fa lool, dellusiwaat Gede, fa la eggalee njàngam ba sampe fa kër. Fa ba mu sampee kër, fa la Sëñ Moodu Mbàkke mi nga xam ne mooy ab taawam, foofa la gënee àdduna. Fa la nekk Gede, nekk fa, nekk fa ba Cheikh Moustapha jóge fi, Cheikh Mamadou Fall doon xalifa, indi ko ci dëkk bi. Booba natt gu dëkk bi sax ne daa bëgg waa Sëñ Tuubaa yi wër penc mi. Moo tax mu jógee Gede, ndax bu mu njëkkee Gede fii Sëñ Amadu Jëmb nekk, foofu la sancaat. Penc moom Sëñ Abdu Xaadir moo fa dëkkoon, fa la nekkoon. Ba bi Sëñ Fallu waxee ne dama bëgg ñu toxu si nag, ci la ñëw fii ci dëkk bi. Sëñ li doon wax ci digganteem ak Cheikh Mourtala, wax na ne bi leen Cheikh Sëñ Fallu ne daa bëgg ngeen ñëw Tuuba, Sëñ Mourtala dara ko: man daal benn sart laa la jox, naa taqaloo ak Sëñ Abdul Xaadir. Wax seen kër yi senga senga dara dox seen diggante. Bi natt dëkk bi la, ci la mbedd mi tàqale kër yooyu, genn kër la woon. Kon noonu la gane àdduna ba ni mu dikkee Tuuba. Cheikh Mamadou Fadil itam nag féetale woon ko ci biir xilaafaam, mu koy tuddloo ay ngénte ak yoo xam ne mënu koo dox, mu koy doxloo, di ko julleeloo ay néew, di ko taxawloo ay ngénte ak i ñaanloo ak kursu yoo xam ne moo ko war a def te mënatu ko. Bi mu fi jógee nag la ko Cheikh Abdoulaye Mbacké mii nga xam ne moo doon wuutu Cheikh Amadou Fadil nag jël lépp lu jëm ci diine ak lu jëm ci Tuubaa gi, ci jumaa ji, teg ko ci loxoom. Mooy yore jumaa ji noonu, daal koy jox imaam gi itam nag, imaamatu gi, mu taxaw ko, bàyyi itteem yëpp nag, def itteem ci lu jëm ci diine ak lu jëm ci jumaa ji ak islaam. Defoon ki métier moo xam ne boole ko dara. Cheikh Abdoulaye tam def lépp lu jëm ci loolu, boo dikkee boo ko waxee mu ne demal ci Sëñ Abdu. Diggante weer séntu weer ak jullikaay iid yeeg yëpp, ak tuddi ngénte yeeg dem ci armeel yaag yëpp. Muy ko amoon itte nag, itte alximma, imma ci boroomam, fonk jaamu Yàlla lool, fonkoon istiqaamatu, muy baat boo xam ne koo xam xame ko moom, muy baat bu am solo nag, istiqaamatu. Sëriñ Tuubaa wax na: fa axbiroo bi anna al istiqaama nihayatu salaahi wal karaama. Wax na ne istiqaama boo ko xamul daal mooy lu baax fam yem, wala karaama fam yem, loolu mooy istiqaama. Moom daanaka wax istiqaama mooy bul ifraat, bul tafrit. Loolu ko sëñ bi wax ne: wala takun mufarritan aw mufrita, bal istaqim fi sunnatin wa aqsita. Sëñ bi wax ne bul ëppal, bul yéesal. Li ngay def kay mooy da ngay jub ci sunna ca diggu doomu. Moom nag noonu la doon def, jaamu Yàlla yëpp da ko tegoon ci sunna, waaye da ko diggu doomu woon. Sëñ Abdou Khadre gis ko muy wër sax yombutoon, yor kurus ak a néew. Xanaa mu dem armée dëkk am ko muy ñaanal wala, waaye li muy def waxtu mu koy def kenn du ko gis, bu ci noppee ñëw ci nit ñi. Moom jaamu Yàlla ci nit ñi la gënoon. Bu defee li ko war daal, lu ci ne da ko wutal waxtu ak fa mu koy defee. Yooyu wër maa xoos waxtu mu koy def kenn du ko gis, waxtu muy jàng Alxuraan kenn du ko def waxtu, waaye bu agsee nag lu mën di xew dana bàyyi loola dem ci loola lam daa defee. Fonkoon waxtu la, waaye ku amoon yërmande ci nit ñi la. Lu dal nit bu ko xamee day mel ne moom la dal. Da ngay boo koy nettali sax da ngay dégg ma ax bu dee lu metti day metti ci moom fa ca saasa. Amoon yërmande lool. Ku am jàmm itam da ciy bëgg, ku am xéewal mbaa jàmm, bu dee kum xam dana ci yónnee ndokkeel la, mel ne moo ko am.
Noonu la am, noonu la jikko jooju la amoon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: "Irhamu man fil ardi yarhamukum man fi samaa'i." Ab dinañ yërëm ñi ci suuf si, bu ngeen bëggee sunu Borom yërëmal la. Waaye moom ko amoon yërmande ci nit ñi la. Lu masaa jot, lu masaa taxaw, lu dal nit ñi, da koy def ab dogam di ñaan. Maa ngi fàttaliku nga at moom nga xam ne ngelaw li bari la fii. Man boo fekk man tabax bi fa fekk, waaye ab dog la joxoon ña fa nekk ñëpp. Ay salaatu bu ñuy def loo ngir sunu Borom wàcc yërmande ak dalal ngelaw la. Noonu la meloon. Bu nawet masaa toll fii, danga koy yërëm sax. Saa bu xëyee dana bi di maa doon ñaan ci taw bi. Maa ngi koy wax léegi, tàngoor bu méttee. Da nga dégg ma tàngoor daa métti bii sax, maa ngi doon ñaan sama Borom, ndax tàngoor daa métti ci nit ñi. Nga ñaan man sax boo daa wax, sëñ bi bëgg na ñaan tàngoor. Fekk nag, xam naa lim na li yonent bi na adduha adduha wa moom moo taxoon. Adduha muqul xibaada moo tax moom lu dikk dana ci ñaan. Lu dikk rek, sedd bu métti ak tàng bu métti ak ngelaw ak taw ak taw bu bare bu néew ak lu dikk moom ngànnaayam mooy ñaan. Ku bëggoon faj aajo yi nit ñi la, soxla si nit ñi. Wax naa ko ba tey ittey nit. Ma wax ko mu ne ma, yow mi ko wax danga ci am yool. Loolu ñu bari nangutuñ it, ittey nit. Di sang mën na dimbale, ndax waa toll na barab sangam. Ah, yow mi ko wax danga ci am yool. Daal di, bu ko yoree daal di def ca saasa. Daw dige nag moom. Daw dige, du leble, du leb. Boo ko waxee itte daal, bu ko mënut, ah, dégg naa ko. Wala mu ne cell rek. Saa boo ko mënee, bu jamono jotee nag, day daal di yoro toog saal ba di sàmm. Diw sàngam dafa waxoon na fi itte. Diw sàngam dafa waxoon na fi itte. Daal joxama lii, joxama lii, joxal lii. Waaye nag du ko diggee. Mas naa gis ko digg ne ko, dama la waxoon nangam, danga am wala sama ko dëgg xool ko. Nag ma ko waxoon xanaa kay, waaye man du ma diggee. Lu muy def itam, Yàlla tax mu def ko. Bu la bëggee jox 1000 fii, jaawale woon la jox la 2000 ba 3000, boo ko waxee mu jël 2000, dellu la 1000 ne lii laa la yéene woon. Ndax nee na la mu yéene lay am. Mas naa fekk kii Cheikh Mbacke moom mu ndeysaan ñëw jox sëñ bi, daf ko baax fu mu gis jox ko 200, fu mu gis rek moom. Mu ñëw ci tabax be ci marché Ndaw fekk sëñ bi toog. Xam naa sëñ bi xoolu ko, jox ko 1000. Moom itam ku jub la. Moom itam xoolu ko dem ba ci penku jumaa ja. Mu xool ko muy ab 1000, mu dellusiwaat. Di ko ne ko, daa mel ne ab 1000 nga ma jox. Ah, ma ne ko indi. Mu ñëwaat def ci poche bi. Daa gën a, ah, ok. Ñu bari, ñu bëgg, ñu bari bari bu ñu defante day bàyyi mu jàll rek, ndax waaye moom kon xam na ne 200 képp la ci am. La des, noonu la meloon ci ku sàmmante la woon tam nag, sàmmante. Lu muy def lu ne, du ci bëggee def lu wuuteeg li sariya digle. Toog na fii di jënd luy batterie. Awa Njaay mi. Moom ne yéen xaar waa ji dikk ne ko, neen def na ko addiya. Waaye nanguwut. Mu ne na ko, da koy jaay, ne ko na dem ñu fay ko. Saa Njaay xar bi su mi nee na ànd naa moom jëm Mbàkke fii boobu amul oto. Jëm ci kër sëñ Abdu, sëñ Baara Xureja. Boobu oto nee na mu ànd ak moom, man wàccee oto ba, sëñ bi jox ko paasam ak paas Saa Njaay. Jox ko soo bi xamee na ko. Soo bi ne ko def naa ko addiya. Sëñ bi jox ko, delloo ko sëñ bi, sëñ bi ne ko nee na def na ko addiya, moom ne ko moomu ko. Nee ko li ñu koy fay ci oto bi la moom, waaye li moomu ko. Delloo ko, nee na Saa Njaay ma di ki joxaat ko, soo ne ko waaye sëñ bi, soo lépp lii. Du ma ko jël, sëñ bi du ma ko fay. Nee na ma dawa, boobu sëñ ma ngi dem wàcc na ba dem moom. Nee ma dawa ko ne ko, nangu ko de, nee na mu ko déedéet moomu ko. Lan koy fay la ma say jox addiya. Waaye lii moom oto bee ko moom. Nee na waa ji nag, nee na sëñ bi wax sëñ bi ne kon sarxa ko. Loolu mooy sàmmante, foofu la newoon ci sàmmante. Ku woyoon la, way. Way itam li muy def boo ko xamee, Man nga maa toog sama kër, lu muy def rek man la may, boo demoon ci kër si man damay def nangam. Heure bu ne la muy def du ko sensé mukk. Fu muy dem dem du fa, fu muy dem itam heure bu jotee du ko maase. Wala tegtal tey ci rek bi mu doonee xalifa général murid, fekk mu jàpp na dem Darou Salaam, jàppoon na dat ba noppi. Ah, ba heure bu la dem, waaye daa ñoo ñaan sëñ la rek mu ne day dem, ndax jàpp na ko. Boobu kër gi ñëpp ñu siyaare di ñëw di, waaye la mu baaxoon def moom noonu la bindoo. Faatu itam moo nit juddu na la yemale. Nit faatu na, boo xasee faatu moom ñaana ci des, waaye amatul lu mu ci nax. Ak koo mën di doon nag. Moom de, te moom sax danaa wax ne ki judd lañ war a gën a kiyal, ndax kee moom, nga ne moom boo ko xamul sax danga ko xaw, danga ko maye, ndax nit kilifa dana faatu nga di fekk muy waxtaan ak ree. Nga yaakaar ne da ko ñurut, fekk na moom xam na ne ñaan rek fa amoon njariñ, waaye li ki aada rek. Ku wàcce woon boppam la nag ci wet boobu. Ngénte ak faatu, koo mën di doon boo ko waxee, donc daa bëgg nga tuddal ma ko, wala nga daa bëgg nga jullil ma ko, bu la xamul tam ne la boo noppee ñëw ba waxtu bu mu waajee ma def ko ñëw wax ma ko, bu dee nga tam wax la bis fa. Bu dul ginnaaw tisbaar takkusaan daal lu mu la dawul nangu, waaye loolu itte joo ko mën a indil mu ca lay nekk, mu ñëw fekk la ca. Ku amoon ab dogal itam, lim bëgg a def, kenn mënut a def ko waxtu woo jotee. Ni mu tuutee woon, waaye ku am kàttan la, buy jóg ak buy toog lépp daana bëri, buy wàcc da toog, dafa sawar, dafa sawar, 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 sawar lool ci ni muy néew doon doole, kàttan gi moom da ci am ak dogu. Am na principe bi yow itam kenn mënu ko caa génne. Lim xas ba gëm, boo xasee ba jàppee ne yow mii ko baax nga, ku jub nga, jeex na. Bu la jàppee ne neen tam jeex na. Noonu la daa dogoo. Ku mën a sant Yàlla, lu jamono naqaree ak neex la yemale, toujours de sant. Nanguwul kuy jàmbat ci kanamam sax lay bañ. Jamono daana naqari lool, xat lool, ndax moom jamono xat sax la wax, donc bu jamono kii, jamono daa xat fi mu ne lay wax. Bu lu mën a joxe, boo ko waxee dara, ay da nga ni ba jamono yaatu, waaye daa xat, waaye du nangu sax. Déet, nangu na ko, du nangu. Noonu la bindoo woon ci jamono. Ku dëddu woon àdduna la itam. Ndax dëddu àdduna bokkut ak sol lu ñaaw ak yooyu, déedéet. Ak lekk lu naqare, loolu taxut bokk dëgg. Da nga fexe ba àdduna du la moomal dara. Te loolu fexe woon na ko. Noonu la bindoo woon. Imam Malik daa wax na, daa ku dëddu woon la àdduna, ci ñi gën a dëddu, waaye mbubb yu rafet la daa sol. Waaye nag day simple. Sëñ Abdou Xaadir moom itam mbubb yi boo ko xamul da ngay xam ne mbubb la, ndax mbubb yëpp ñoo bokk ni ñuy ñaw, ñu ko ñawee. Te it daaw ko bari le. Sëñ Abdou Xaadir daawul ëpp ñeenti mbubb, mbubb bi mu sol ak yeneen ñetti mbubb yu muy fóot du ko weesu. Yi muy fóot, ñett yi muy fóot ak ñaari jàllaabi. Lii mooy yéreem. Jàllaabi bi muy julli, bi muy siyaare ji ajuma, du bokkut ak bi muy demee armeel ak buy tukki. Fu mu mën a jëm day jàllaabi lay sol ba egg, soog ko sumi, noonu la programme. Waaye du génn kër gi moom jàllaabi lay sol. Ba eggee nag sumi jàllaabi sol di sax xaftaan ba. Waaye ñaari jàllaabi lay am. Bu amee beneen, may ñaari bi yoroon. Oto itam noonu, benn la ci am. Saa boo koy jox nag bu mujj ba mu mayee woon yoroon, doonte boobaa gën, ba mujjee di kër li ci téye, maye ba ko njëkkoon. Ay doom ñaari oto. Xam ne wutoon oto am itam nag. Sëfoor la xam. Sëfoor la xam, waaye oto boo ko gaaree bu ci gerte nekkee, bu dikkee day dugg sax, xamul oto ba mu mel. Kon noonu la bindoo woon. Yor na fi 404, ñu jox ko Mercedes, mu maye Mercedes ba. Waaw, moom xam ne wutoon oto bu baax, oto bu luxe, moom mag tabax bu luxe ak kër bu luxe yooyu nga xam ne xamee wu leen. Loolu mooy dëddu àdduna.
Noonu la dëggoon. Sàmmante yi itam mooy itam lépp lu lënt du ko jege sax, lépp lu lënt. Abdullah ibn Omar dalaa wax ne: "Atruku ba'dal halaali hatta laa axuuda fil haraami." Li danaa bàyyi leen, naa am lu dagan, ma bàyyi ko sax ngir bañ a dugg ci lu xaraam. Moom itam noonu la meloon. Lenn lu xaw a lënt rek du ci dugg, ndax sàmmante mu sàmmante suñu Borom. Ku fonkoon ay bokkam la, ci jubóog ñoom, bokkam yépp. Mboolem fu maamam nekk, at mu ne dana la siyaare ji. Kuy maamam rek, maamam yépp dana leen siyaare at mu jot. Dana siyaare ji Maam Astu Waalo, dana siyaare Soxna Jaara, dana dem Kéré geek Sëñ Mbàkke at mu jot, dana dem Mbàkke Xewar siyaare Maam Mor Jaara ñu, dana dem Deqale. Dëkk yëpp at mu jot am na waxtu jot dana dem siyaare ji leen. Waaye bokkam yi itam, ñu bokkal Maam Mor Anta Sali, ñu bokkal Sëñ Tuubaa, ñëpp at mu nekk dana la siyaare ji. Ci ab siyaareem nag moom aju ko ci nga fay ko ko. Waxtu ba mu jotee daal dana dem. Bu fa doon dem 10 yoon ca doo fa ñëw itam du ko yëg. Ku ko siyaare si moom ak ku bàyyi la xamee ko moom. Jikko yu rafet yooyu la doon dunde. Ku toppoon kilifteef la tam. Bi Cheikh Modou Fall nekkee, doo am, day xëy, doo am ñett fan, ñeent fan yoo xam dem siyaare ji. Bu demee nii nga ma def lay def ci kanamam, toog suuf. Léegi Sëñ Fall téye ko, léegi mu téye ko Ndindi, léegi mu téye ko barab sàngam. Cheikh Abdou Lahad mi itam bi mu fi nekkee noonu lay def. Doom ay weer mu fa demoon mukk, bu gontu dem fa, dana fa yendu ji. Kër Sëñ Soñ bi ga daawul ñetti weer yu mu fa demut. Kër Sëñ Saliou yi noonu. Tool yi Sëñ Saliou ne fekk na ko fa. Cheikh Mourtala moom noonu la meloon ci moom. Maa ngi fàttaliku tukki boo xam ne Sëñ Mourtala dafa yàgg mu koy jàmbat. Sëñ Mourtala ñëw ba tey, man yàgg na fa bi yoon. Boobu fa, boobu maa ngi toog ci buntu kër bi, ba fan laa toog ci ab bank, bant bu fi nekk, ma seen Sëñ Mourtala, moom it xam nga buy dem, day dem ci barab Sëñ Tuubaa bi ñibbi si jaar fa. Ma toog fa nii ba yàgg ma seen oto bu gudd bi jëm ko Sëñ Mourtala, ma ah, lii noonu Sëñ Mourtala. Maa dem taxaw ci da xool ko ba mu génn muy moom. Mais lii tax ma wax ko sëñ bi, ndax sëñ mi ngi koy jàmbat fan yëpp. Ma dikkee ne fa, Sëñ Mourtala daa mel ni ñëw na. Aha, ma ne ko waaw, ñëw na. Ma ne ko seen naa ko, mi mel ne mi ngi ci barab bi. Waaw. Mu ne kon waxoon na ma lool, dama la kon bu dinaa timis dama fay ñëw. Ma sama, ma dem fa, ma la xam nga Sëñ Mourtala ñu déew moom rek. Ma dem wax ko mu ne, ah, ma ñëw rek. Waaye ndax tamit jàpp julli si ba tey fa sëñ bi ñëw na moom far fa la ma fekk far. Fa la ma fekk. Mag Sëñ Saliou ku ñu defoon noonu, Sëñ Saliou woon na ma ak takkusaan ne ma demal na Sëñ Saliou maa ngi fay ñëw. Ma jël, ma dem takku, ma dem kër ga. Fekk mu tëj bunt yi. Kees gi, kees seng bi. Ma toog di ko xaar. Far mu daal di ñëw. Ak si. Waaye Modou Mbacke mii, Modou Mbacke njët ni sax moo taxaw, moo, sëñ bi ak ma ne ko, ah, sëñ moom laa wax ne sëñ moo taxaw ci seng ba. Sëñ Saliou moo nga toog ci biir kees ga. Taxaw mu dafa, sëñ Abdou Khadre dañuy nii. Daal di ubbi bunt bi. Ma ne ko man mi la yónni woon sax, waaye dama, c'est que mun dañu woon fëgg boobu. Ndeysaan. Waaye kay noonu la sëñ mu dikk, sëñ Mourtala fekk ko foofu, waaye noonu la meloon ñoom ñëpp nag. Dem soxna moom i, soxna moom i, soxna May, soxna Sugaan moom ñoom mel la oto sëñ moom, moo doon oto soxna Sugaan, fu mu jëm fu ne moo ko yóbbu. Ñi gis nga àndal ñëpp sëñ bi leen fi yebaloon. Muy Darou Diané, Bassirou Cissé, wala leen demal leen di leen ko taxawoo. Kon noonu la meloon ci ñoom bokkam yëpp. Waaye noonu la meloon ci kër yëpp nag. Mbàkke Xewar moo xam dafa dëkk wutum kër nekk fa, dafa dem. Darou Salaam at mu jot dafay dem, Darou Mouhty dafay dem. Ak kër yëpp nag, kër yëpp lay dem. Day dem Dendey, kër bokkam yëpp lay siyaare ji. Kooku daal, moom ci gàttal, melo yi, booy looy wax ci nit ku baax, ku bëgg lu baax.
Ku toppatoo diine, fonk diine, fonk sunna. Baatam yooyu mu fonkoon di ko tudd muy al istiqaamatu wa sunna. Ci ñaar yooyu mooy islaam. Istiqaam mooy nga jaar ci yoon woo xam ne doo jàdd fenn, li lu ne la ko Yàlla digale noonu nga koy def. Sunna mooy nga teg sa tànk fii Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tegoon tànkam ak saxaaba yi ak ni mu déggee woon diine, nga dégg nga jaar ca noona. Ñaar yooyu nag moo doon ñaari tànk yi mu doon doxe, ndigal Yàlla yi ak teg sa tànkam ci sunna ak fonk taalibe. Yaa ngi dégg waxam jooju mu wax ca ba mu gën a yeewoon Sëñ Moustapha Bassirou, ba mu koy laaj, bi ñu koy laaj moo leen ne sax ngeen sax ci jaamu Yàlla ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te topp ndigali sëriñ bi, cay mooy tereem. Yéen bàyyi leen digal loolu foofu la tegoon tànkam, jaamu Yàlla, istiqaama, teg tànkam ci sunna, waaye nag dégge ko ni ko Sëñ Tuubaa dégge diine. Nga diine daa bari déggéen nga ko même ahlu sunna sax danoo bari déggéen, waaye déggéen wi nga xam ne mooy moom la saxaaba yi dégge woon diine, Sëñ Tuubaa mi déggee ni diine koo traité woon tànkam, wane nag yoonam newu ci woon. Waaye fonkoon képp koo xam ne fonk nga diine, fonkoon na la, jàpp na ne boppam. Képp ku teg ci yoon wi moom rek la, képp moom laa day soo xam ne ku waaye lu am lu baax yéene na la ko, ku def lu baax itam mel na ne moo ko def, dana ci yónnee sant la. Bu yégée ne di sàngam def na lu baax, dana yónnee ka ko def santal ko kam ko defal, ndax mel na ne moom la ko def. Kon lu waaye def ci baax jàpp na ne moom nga ko defal. Foofu daal la nekkoon ci gàttal sari ñoom, xam naa boo amul looy laaj.
Jërëjëf sëriñ bi, yaa na waxtaan wi de wër fépp rek loo xamante ni daal jàpp nañ ne waroon nañ ko laaj. Xanaa benn laaj rek mbokkam mi, sëñ Cheikh May, nga xam ne ku ko xam-xam kër gi, xamoon ko ni ko sëñ bi defoon, Yàlla dogal bi mu fi jógee njabootam it boole bis bi ak seen bis boobu. Lan nga nu mën a wax ci diggante sëñ Cheikh May?
Waaw, sëñ Cheikh de moom mooy sëñ Abdou Khadre, ab jarbaatam moo ko yar, taqoog moom. Nga ñun ñi ñëpp jaar nañ ci moom. Mu ne ku sëñ Moodu rek, bu la sëñ bi dalalee ba noppi, Cheikh la demal ci Cheikh la. Cheikh njëlbeen gi mooy ñëw duñu fekk si, duñu jàngal. Bis bu ñu bi ma dalalee sëñ Cheikh a teew, bu noppee mu dem mu sama moo daa def bu xëyee itam ñëw taxaw sañu ban xaw a kii, ñu soog di ko fekk këram. Man sax yàgguma fa lool, waaye sëñ Moussa ak sëñ Cheikh moom yàgg nañ fa ci ñoom, ci moom. Kum daa waxtandoom la woon. Ku ko doyloo woon la. Sëñ Cheikh itam bëgg ko lool, man ko waggar lool. Dama ko daa wax nag, yow rek laa gis ko xam ne daal sëñ bi du la, am naa war sëñ bi doo ko am, ndax nu koy waggare. Sëñ Cheikh boo ko sëñ bi woowee itam bu dikkeen ba agsee du dugg saal bi, day toog ci verandaay ba. Ba sëñ bi ana Cheikh, ndax xam, ndax sëñ bi da ngeen toog ci saal bi ba mu jékki-jékki rek dugg ak jàmm, génn ak tàngoor. Léegi da ngay dikk rek ñëpp génn. Ku yaakaar ne bokk ci nga xam nga war am moom loolu dafa sëñ sama maam xam nga ay gars yu baax dafa ay kilifa yu mag dafa newoon nag mu génn. Sëñ maam ah, sant naa Yàlla bi ma solul dara, ndax daa fekk ba am gars yi ci mbokk yu mag yu sol dara, maanaam ah, si mel ne ñëpp aca di sangam di sangam ci ngeen de. Si ma gis na alhamdulilah, man de moo sol dara wax ñëpp ci mbaar ma. Ah, sëñ Cheikh loolu ko am, ndax bu ko sëñ boo woon tam, bu ko bàyyoon ci saal bi itam dugg ci biir ba dikk mu daa demaat ci nit ñi fekk ñu ba sëñ ah Cheikh mu ñëw. Ku fonkoon la moom, lu muy jëfandikoo ñoo koy bokk. Balaa añ dana ko woy, balaa reer dana ko woy. Du def dara itam te sëñ Cheikh yëgu ko. Moom képp laa xam ne sëñ bi daa ko bopp, ndax sëñ bi ni mu ko gisee mbiri boppam du ko wax kenn. Ñu ko daa tooñ sax nit ñi naan sëñ bi day waaj a tukki, tukki bi ñu koy wax ci rajo bi, Cam ñu koy nëbbu nit ñi. Te day toog léegi nga di rajo di communiquer, waaye day jëlale. Kenn ku yàlla du la ko wax. Ñi muy àndal sax, muy suñu mbokkam yi, suñu Maxtaar bu ñoom ak ñoom daa àndal nekk, suñu daam xëy ñoom ak ñëpp. Ba leen wax ne daa ak bàyyi sëñ bi, suñ sam ñoom. Ba leen wax ne daa damay tukki suba, jant so, tak, tak. Ci rek dañu danañ ko waaj, ñu koy publicité, waaye doon ko wax mukk. Day bàyyi ba ne suba la leen ci takkusaan, mu soog leen, na ngeen fanaan sax leen di wax. Bu dee fuy dem fa, bu sax ngeen fanaan si kër gi. Noonu la mënoon na bàyyi sëñ Cheikh na daw moom lépp dama xam lu muy def, njabootam gi itam lu mu ci def moom la ci doyloo woon. Moo ko yaral boppam daal, moo ko yaral boppam. Ba defoon na ci moom jikko yi mu nekk ci moom. Moo tax xam naa doom yi loolu ñu def moom seen baay dana ci bëgg, sëñ Abdou Khadir dana ci bëgg, ndax sëñ Cheikh ak sëñ Abdou Khadir waruñoo tàqale ko bis, ndax seen mbir dafa taqoon ci biir kër yi la dëkkoon, am fi mu nekk. Xam nga kër gi genn kër la woon fee, maam Aminta, lépp ci kër gi la woon. Sëñ Cheikh am fi mu nekk ak sëñ Modou ak sëriñ bi. Natt bi nag moo dagg kër gi, moo tax kër maam Aminta génn ne, waaye lépp genn kër la woon. Kër gi daal saxoon nii, kër sëñ Murtala sës ci rëkk, seng doxoon seen diggante. Bi natt dëkk bi rek, ci la wàññi kër gi, du doxal diggante ak sëñ Murtala kër mbedd mi. Waaye sëñ Cheikh noonu la meloon ci sëñ Abdou Khadir. Bari na lu mu daa doxloo ci kilifa yi, bokkam yi, sëñ Cheikh ko ci doyoon. Man sëñ ka, sëñ ñëpp boo amaa loo jaaxal ci moom nga daa jaar, ndax moom mën naa wax ak sëñ bi ba raay raayal ba sëñ bi dégg li muy wax, ndax sëñ bi xam moom ni sëñ Tuubaa ñoom ñëpp dañ ci jëlee ak jékki-jékki dogu ci mbir. Ko defee nag moom mënoon na fexe ba di raay raayal, di raay raayal, di raayal ba sëñ bi dégg la mu wax, ba nangu ko. Kon amoon na jooju tawfeex ci moom. Nit ku baax la woon nag, koo xam ne moom mos a wuti fenn, mos a dem fenn, du tukki, du dem fenn. Saa bu ko sëñ bi soxlaa mu ñëw wax ak moom la, ca am secret lool nag, ca wér lool nag, jeex wér la. Loo ko dénk, maa ngi fàttaliku sama waajur man moom laa dénk, waaye dama daa loo ko dénk, na nga ko dénkee, na mu tegaloo, boo dikkee noonu la ko jox. Am ko fa ko teg daal lu ko jëlee. Ku wóoroon la ci jub, ci am siraat mustaqim. Waaw, sëñ Cheikh daal kon noonu la demee moom it. Bisam daal mënut a génne sëñ Abdou Khadir ci ndokkeel njabootam gépp di ko ak ñoom tam, te xam ne ñoom ñaar benn lan. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërëjëf sëñ bi. Xanaa sëñ Cheikh Saliou mi fi jógee te digganteem ak sëñ Abdou Khadir ñëpp xamoon ko, loolu diggante bu kii, loolu ci mën a fàttali.
Mu yokkaat boobu nag. Sëñ Cheikh Saliou moom itam noonu ko waxee. Sëñ Saliou ci boppam mooy doon xaritu Sëriñ Abdou Khadir. Taalibeem yëpp leen daa wax, dee leen siyaare ji Cheikh Saliou Mbacké, ndax day dëgëral ak taalibe. Dem gis Sëñ Saliou ne day tax sa taalibe dëgër. Digganteem moom itam, saa bu aru masaa jot fii nawet di waaj jot, sëñ bi daa wut ab si rabal yooyu, da si ñëw dara, wut ay foloote ak fuddan. Ne ko ne fi naa, bu ko joxee sëñ Saliou, ah, kon de dem tool jot na. Saa at mu jot ko wutal bàyyam na sëri rabal yooyu, moo xaw talli, xam comme daa yorob sedd, wut fuddan. Ah, kër gi dafa am suuf fuddan, suuf moo ko jëmbatoon. Daanaka sëñ Saliou tax mu def ko fi. Da koy wat di ko it, ndax fuddan daa baax ci tànk yi, tànk sedd. Noonu la mel. Sëñ Cheikh nag moom itam daa doon xaritam. Sëñ Abdou Khadir jàpp ko doom, sët la ko jàpp woon, ndax ab sët la ci moom, ci wàllu yaayam. Wax ndax boo ko mosaa gis, moom daw ko nangoo jàppee doomam, ab sëtam da ko daa tooñ. Moo ko daa tuddal ay ngénte. Sëñ Cheikh Saliou, sëñ Abdou Lahad moo ko yar, moom la tërbiye. Ginnaaw mu jox ko sëñ Souhaïbou, mu nekkoon ci biir kër ga. Man fa may dem daara, fa laa ko fekk. Waaye teewul sëñ Abdou Khadir moo ko daa tudd si doom. Moo ko tudd si doom. Man ba may demee daara, kër sëñ Cheikh laa njëkk gisaat sëñ Abdou Khadir, moo ñëw di fa tudd si. Ndax boobu mu ngi dëkk ci biir kër sëñ Souhaïbou, moo sëñ Mor may ñoo dëkkoon ci biir kër gi. Muy ko sëñ bi fonkoon lool.
Daa ko safoo lool ndax yoon wi newoon nag, naka njëkk ni ku jàmbaare, ku dëgër, ku dem ak boppam, ku ñeme tumuranke, ku jaar ci yu métti yu baree bare ci kenn xamulu ko dara. Li mu am lépp mu liggéeyal ko boppam, tàmbalee ko ci sero ba mu fi mu agsi. Xam naa ko bu baax, wax naa moo nu yar, moo dem daara fekk ko fa. Maa ngi dégg sëñ Moustapha mi di ko nettali rek naan oto yooyu nga xam ne Cadillac yooyu nga xam ne moom la fi jóge jëndoon ci waa Sëñ Tuubaa yëpp mu jënd leen ci. Yaakaar gisaatoo ko ba fi ne. Ay Cadillac, oto américain la jëndoon indi ci Sëñ Abdou Lahad, Sëñ Abdou Khadir, Sëñ Saliou, Sëñ Mourtada, Sëñ Mahamadu Ndiobé, Sëñ Mbàkke Madina, sëñ noonu la ko topp. Yaakaar sëñ Modou wóoru ay soxna May ak soxna moom ku ci mu jënd la oto da ko tayale indi ko. Otom boobee nag bi Sëñ Saliou yoon da ko mujjoon jox Sëñ Cheikh Saliou, Cadillac bu bul bu mar bu bula. Sëñ Abdou Khadir bu mu ko yëgee daa dem ci Sëñ Saliou te ko sant ca mooy li ma doon wax rek, ne ko li ma indi mooy sant la ci oto bi nga jox Cheikh. Dégg nga Sëñ Moussa nee na Sëñ Cheikh daal moom Sëñ Saliou da ko woon ne ko maa ngi lay sant ndax li ma la defal tax na Sëñ Xaadim ñu di ma sant. Kon foofu la ne woon ci moom, ku fonkoon la, bëggoon ko lool. Li ma la wax jëpp ko doomam, sëtam la ko joxoon. Moo tax soxna Faati Jabi mi mu joxoon ko ko, mu yéene ko ko jox ginnaaw bi lam ko eggale. Moom daal xaritam woon, waaye xarit bi ñëpp nag lim jeex, ndax nee naa lim ku dul Sëñ Saliou lim def ci gone, ku dul Sëñ Saliou defoo ko, ndax lim yoroon ci gone koo xam ne wax naan ne 6 tonnes la doon def par bis, ko yor lu mat 4000 gone, daanaka 4000 gone yoroon na ko fi ne di leen dundal, wut ay pour di leen jox mburu, junniy bari ko ceeb boo ko joxee Sëñ Cheikh léegi la ko dongay lekk mu jeex. Te dongo yi moo leen di faj, moo leen di wodd, mooy wut ñu leen jàngal. Loolu yombut. Yaakaar naa ba fii mu ne ku dul Sëñ Saliou, Sëñ Saliou nag moo xam nga mu fi jógee ñaan nag 10,000 nangam dafay bàyyi ci gone yoo xam ne mooy yor, waaye moom it li fi bàyyi ñu ngi wax naan daa mat 4000 gone ak i daara yu jeex. Itam yëpp ne woon ci yar gone ak jàng ak jàngale. Nit ku amoon taxawaay la ci diine, am taxawaay ci yoonu murit, kenn du ko fàtte. Ñu ñaan Yàlla lim liggéey Yàlla ci Alxuraan ak yar ak lim liggéeyal Sëriñ Tuubaa fee mu tëdd, lépp sunu Borom sotti ko ci moom. Ñëpp, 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 ñëpp seen xel dal na ci moom ci yoon wi mu jaaroon, yoonu tarbiya, ndax yoonu tarbiya léegi day bëgg a far, nit ñu bari nangootuñ ko wala coono ba ci nekk jaruluñ ko. Moom nag daa fexoon ba bàyyi lépp, suñ sax dugutoon ci dara, kon ya rek yar, jàngale, tarbiya ak liggéey, liggéey. Moo tax kun fonk la, sunu xarita woon lool lool, ndax bokk na ci ñu njëkk a xam. Ni ma la ko waxee, may dem daara ko suñu foofu, daara yi Mahamadou Bousso ci nekk, foofu la dëkkoon ci biir. Sëñ Mor may dëkk ci wetu ndeyjoor fii jàkka ji ne, man foofu la fekk. Ma teel koo xam lool, daa ko nemmi ko bu baax a baax, di ko fekk ba ni mu sañce foofu mu nekk. Nit ku baax daal, nit ku baax a baax la, ko xam ne ku ko xam, xam ne jàmbaar nga ko, ku xam fa mu jaar xam ne ku fa jaar taq man.
Jërëjëf sëñ Mor Talla Fall, jërëjëf mbokk yi, jërëjëf Seyna.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.